De quoi est-il le nom? Alors Cheikh, maa ngi lay nuyu di la sant ci li ngay ànd ak ñun tey jii ci De quoi est-il le nom. Lan lañ mën a jàpp tey ci Sandaga?
Ji ñu ñëw fii la nga xam ne moom moo di ci Sandaga. Ku gis fi ma toog xam ne ñu ngi ci xolu Ndakaaru. Bu la neexee sax nga ne li nga xam ne nag moom moo di Dakar Plateau. Tey file la ñu bëgg a xamleeg mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Waaye ku ne Sandaga wax ñi nga xam ne itam ñoo fiy xëy di fi daan seen doole bés bu Yàlla sàkk. Amaana ay at mi ngi nii ñu fiy xëy te xamuñu fi nga xam ne nag moom la turu Sandaga jóge ak itam kañ la sance. Ñoom la ñuy dem gis, janoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu ana lan lañ xam ci barab bi nga xam ne fi la ñuy xëy di daan seen doole. Aywa. Grand, maa ngi lay nuyu.
Oui grand, maa lay fay.
Tur bi naka la?
Ahmadou Bamba Lo.
Ahmadou Bamba Lo. Borom tur bi sell bi. Fi ngay jaayee?
Waaw, fii laa jaayee.
Depuis kañ yaa ngi fi?
Depuis 2017.
Est-ce que mën nga ñu wax turu Sandaga fan la jóge?
Sandaga nag si dëkk yi kii fukki penc ak ñaari si la bokk si Ndakaaru. Xam nga Cëddeem mi ngi nekk si dëkk bu ñu naan Cëddeem. Sandaga la garab, benn garab bu fi nekkoon bu ñu naan Sandaga, ñu mujjee koo tuddee tur woowu quoi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand, noo def?
Lépp jàmm.
Looy jaay?
Nice, maa jaay jean.
Ay jean ngay jaay.
Waaye jean jigéen, waaw.
Yaa ngi ci marché bi depuis kañ?
Oui, yàgg na, yàggul, depuis 2020 ah. Non, 2019.
Depuis 2019.
19, waaw.
Est-ce que mën nga ñu wax fan la turu marché Sandaga jóge?
Non, loolu moom xam naa ne sama grand yi laa koy bàyyi rek ñu gën la see expliquer mu gën a xóot quoi. Mais man moom bariwuma ci xam-xam, damay xëy si jaay, su ma wàccee dem ñibbi.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci grand.
Yàlla nga jaral ak jàmm ak salaam. Dañuy woy ba tey xool ndax dinañ daje ak keneen koo xamante ni dinañu mën a wax li nga xam ne moom moo di marché Sandaga fan la jóge. Am na ñu ma gis ñu taxaw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
C'est monsieur Guèye, n'est-ce pas?
Abdou Khader Guèye.
Abdou Khader Guèye.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla.
Dafa mel ni ci Ndakaaru nga bokk.
Waaw, doomu Ndakaaru laa.
Ñu daje ak yow, donc nga doon dox yitte, boo ñu mënee may 5 minutes rek ñu waxtaan.
Waaw, incha Allah, y a pas de problème.
D'accord, mu mel ni fi nga nekk, fi ñu taxaw ni exactement mooy fan d'abord?
Fii moom la ñuy wax rond point Sandaga. Soo xoolee sa càmmoñ, yaa ngi am pencum Cëddeem ak fi bâtiment bi nekkoon Sandaga yëpp ci pencum Cëddeem la. Soo sa ginnaaw nii ci pharmacie bi mooy Sandial. Sandial si Cëddeem la bokk, mais c'est un quartier à part actuellement. Fële na le nga am rue Conk bi dugg ci biir mooy pencum Mbot fu mu nekk nii. Donc c'est un carrefour entre Cëddeem, Sandial ak Mbot.
Lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moom moo di Sandaga?
Waaw, mën nañ ci wax lu xaw a am solo. D'abord tur bi, marché Sandaga, tur bi mu ngi jugee ci benn garab, garab gu mag gi nekkoon fële lalu urus nekk, rue Polol angle Émile Badiane bi. Foofu la lalu urus nekk. Dafa am benn garab bu mag ba fa nekk. Foofu moo doon ëttu pencum Cëddeem. Ci taatu garab gi nag, jaaykat yëpp fa la ñu doon daje di jaay seen marchandise. Nit ñi suñuy dem dañu naan maa ngi dem ca Sandaga. Loolu moo indi turu marché Sandaga. Kon boog tur bi moo mag bâtiment bi. Foofa soo xooloon ci sa càmmoñ, cinéma boobu ñu doon tuddee El Malick te mu tuddoon avant Alhambra, mu ngi njëkkoon a tudd cinéma Sandaga, ndax garabu Sandaga googu moo ko joxoon tur. Fii bâtiment bi nekk tey, benn bayal bu rëy la woon nga xamante ne fin d'année su doon am ay jeux, les jeux yi doon jógee métropole, ay cirque keex yu demee noonu, foofa lañ ko daan defee. Bayal boobu la mairie bi, commune bi jënd, tabax fa marché Sandaga. Construction bi commencé 1933, jeex 1936. Mu nekk marché bu mag ci style architectural soudano-sahélien. Soo gisee géographie bi dafa rafetoon, bâtiment bi ni ñu ko bindee ak décoration yi ci ne woon, des figures géométriques, ça faisait très beau. Bi bâtiment bi pare nag, mu nekkoon une fierté pour Dakar Plateau. Ba mu lakkee, ñu tëj ko définitivement, mais boobu ba tey nit ñaa ngi xaar defaraat bi. Actuellement daaneel nañ ko, mais bañ koy daaneel dañu am, ñun waa Dakar Plateau ñi fi cosaanoo, dañu am naqar bu rëy. Parce que Sandaga carte postale la, c'est un patrimoine et c'est classé patrimoine national.
C'est le visage de la ville de notre enfance que nous portons dans notre cœur.
Merci. Diñ doon wër daanaka gis nañu ko. Ñu nekk file nga xam ne nag moom moo di ci xolu Ndakaaru wala centre ville wala bokk marché bu Sandaga. Ñëwoon fii ngir amal leen aw découverte, xamale ko ak mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ngir rek ñu xam cosaanu li nga xam ne moom moo di marché Sandaga. Ma bàyyi la nga wéy li nga xam ne moom moo di émission bi. Dig daje beneen gox wala feneen foo xamante ni njort nañ ne dina soxal mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Dig daje beneen yoon, à la prochaine.
Cheikh Diop, ba beneen yoon incha Allah. Sandaga a beaucoup évolué ci jamono ji nag. Gis ngeen ne daanaka marché bi ñu ngi koy reconstruire. C'est toute une histoire, marché Sandaga. Dañuy dem ci RFM, fekk fa ki nga xamante ni moom mooy Babacar Fall ak ganam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma, président commission communication du centenaire du retour à Touba de Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñu paree ñu ñëwaat.